Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi fii ci Kokki, kër Serigne Mouhamadou Sakhir Lo, ci daara ji. Gis ngeen nii nga xamante ni bii ni la xale yi toogee. Lii toll na ci 4600 et quelques personnes yoo xamante ni bii fii la ñuy jàng Alquran. Waaye itam gis ngeen ko, bu añ jotee itam nii rek la ñuy àndandoo nekk waajal añ bi, te amu ci kenn koy fay. Ñoom ñëpp dañuy jàng Alquran di jëmmi Borom bi subhanahu wa taala. Tey jii seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll ñëwal leen ci daaray Kokki. Gis ngeen ko, booy añ bi noppi na, ñu ngi nii di tibaate añ bi. Gis ngeen ko, ñu ngi nii di tibaate añ bi. Gis ngeen bool yi jóg nañ, bool yaa ngay dem. Li lépp nag dara du ci des. Nii la dongo yi añee, nii la dongo yaa ngi nii. Sëriñ Fallou Lo la ñu àndal. Sëñ Fallou Lo mi ngi noonu, gis ngeen ko. Gone yaa ngi àndandoo ci añ bi, waajal añ bi. Gis ngeen ko noonu, gis ngeen ko noonu. Dañuy seetlale rek wet buñ jëm, bu ñu noppee jëm ci wet ga ca des. Sëñ daara yaa ngi noonu, daara jaa ngi nii. Gis nga fu ne la xale yi jóge di añ si. Xale yi, gis ngeen ndab yaa ngi noonu. Fu ñu doxe ba foofa fees rek, ñu jàll fa ca des. Gis ngeen ko, gone yaa ngi sukk, ñu ngi organisé, ñu ngi sukk, ñu ngi ani organisé. Gis nga ko noonu, Serigne Cheikh Diop mu Cheikh Mamadou Mountakha, seen nga ko noonu ci biir, ci daara ji la jànge. Mi ngi noonu. Waaw, gis ngeen xale yi, macha Allah. Lii liggéeyal lislaam rek la. Néeg bii moo nekkoon néeg Serigne Mouhamadou Sakhir Lo. Fii la daan toog, daan jàngale Alquranul Karim. Gis ngeen ko nii, gis ngeen néeg bi rek ci daan daa jaamu Yàlla. 1939 la sañcoon fii ci ndigalul Serigne Mouhamadou Kabir Mbaye, na ko demal Kokki, boo demee ngay jàngale alxuraan ngir Yàlla. Waaye gis ngeen tey jii lim ko jural ci 4600 et quelques personnes.